Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Ginnaaw buñ sant Yàlla, noo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd akuk wér, di ñaanal Serigne Saliou Touré góor Yàlla, saa borom yokk ay leeram te taas na ci barkeem, di ñaanal xalifaam bi nga xamante ni moo fi nekk muy Serigne Cheikh Bamba Touré, Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré, di taaw Serigne Saliou Touré. Noo ngi koy siyaare bu baax moo ko rakkam yëpp, di ko ñaanal barke bi nekk ci baayam ak gudd fan nga ak làq ga ngërëmal Serigne Touba, Yàlla na wàcc ci kawam mook ay rakkam yëpp ak taalibe yëpp. Noo ngi nuyu képp ku sant Mbàkke koo xam ne ñëwoon nga ci bis bi, waaye ni ngi nuyu képp ku sant Mbàkke koo xam ni teewoon nga Touba ca denc ba. Ni ngi nuyu képp ku sant Busa wala nga sant Loo ak foo bokkee ci Sëñ Touba ak noo fa bokkee, noo ngi lay sant, noo ngi lay nuyu te di la jox sunu siyaar. Noo ngi siyaare itam kilifa diine yi nga xam ni noo nekk ci réew mi yëpp, partout dans le monde, tàmbalee ko ci Tivaouane, Thiénaba, Kaolack, Ndiassane, waa Laayeen yëpp, noo ngi leen di nuyu ndax gis nañu ñëpp. Di nuyu ñi nga xamante ni tamit ñoom la ñuy wooyee ay homme politique, tàmbali ko ci dëkk bii nu nekk, muy ki nga xam ne moo di docteur Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di directeur AIBD di Ablaye Dieye, ak ñi nga xamante ni noo nekk ci Thiès bi yëpp di yëngu ci wàllum politique. Ñoom ñëpp bi bis bi xew-xew bi amee, dagg nañ seen itte yëpp ñëw wane ni Serigne Saliou Touré seen baay la, seen xarit la, seen wéttal la. Ginnaaw loolu itam nuy sant fépp fu taalibe Sëñ Tuubaa nekk te teewoon ci bis bi, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Tàmbalee ko ci daayira yi nga xamante ni nii noo nekk ci Thiès yëpp ak li wër Thiès yëpp, noo ngi leen di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul foo xamante ni fa la yam. Di sant mboolem fépp fu taalibe Serigne Saliou Touré nekk, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Li ko dagg ci biir daara ji, ñi nga fi xam ne noo féete ci wàllu xitma yeeg yu mën a doon, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te li leen jaala li nga xamante ni moom la ñu bokk. Di wax ni Serigne Saliou Touré l'islam jëmu ko ak mbokk jëmu ko, ndax fii bi ko fi Cheikh Abdou Lahad Mbacké di indi fii ci Thiès, booba yaakaar naa ni Thiès melul nii, ndax loo xamante ni li ci liñ jot a takk ci ay at ëpp na 43 ans bi ko fi Cheikh Abdou Lahad Mbacké indi ak léegi, mu defar mag ñi, defar ndaw ñi, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xasida. Serigne Saliou Touré defar na ba defar ñoo xamante ni ñooñu tey dañoo wëlbatiku di defare. Kon Serigne Saliou Touré kon kenn mënu koo fay. Mission bi nga xamante ni moom lañ ko indi woon fi Thiès, bu loon contrat la, ma ni digganteem ak Sëñ Touba remplir na contrat ba mu mat sëkk, mu door a ñibbi àjjana. Kon loolu Serigne Saliou Touré kenn amul ak payam. Mu nekkan ku jàmbaare, ku nungoo liggéey, ku bëgg Sëñ Touba, ku mën a def lu baax te di ko wax. Serigne Saliou Touré li mu dimbali ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Bari na ko dëkk ci dekk bii takk ndomb ak tànk grâce à Serigne Saliou Touré. Bari na ku dëkk ci dëkk bi tekk fi grâce à Serigne Saliou Touré. Kon dañuy ñaan saa borom fayal ni ko. Di sant presse bi nag, di sant gendarmerie, di sant police, di sant préfet itam ak gouverneur ak commissaire, ndax bi ab yëf yi amee def nañ li nga xamante moo leen war ak sapeur pompier. Sapeur pompier nag ni ngi leen di sant, di leen wax mention spéciale, ndax ñi nga xam ne noo féete woon ci waañ wi, sapeur nunguwun waa waañ wi manqué ndox benn yoon. Ku waa ruus ci biir kër gi, ku ne xam na ne tey àdduna moo fi wàcc, ku xam ñoo lay jël dem yóbbu defar la ba nga sedd guy nu del si waat. Jànkati xasaay di kasaalika naka noonu, bi nu xëyee kuréel yi ak jànkati rajo yi fi la ñu yend ba ngoon jot, te ba léegi nii kenn buusewul. Kon day wane liggéeyu Serigne Saliou Touré moo toll noonu. Beneen bi ci des nag nga xamante ni maa ngi koy wax képp ku di taalibe, mooy nu gën a jaajiwaat rek kii nga xamante ni Yàlla dogal na moo fi nekk, muy Serigne Cheikh Touré moom Serigne Saliou Touré, nu topp ci ginnaawam ñun ñëpp te xam ne taalibe moom defal mu def, bàyyil mu bàyyi, loolu dong moo war ab taalibe. Kon nag sunu xol bi sedd na, waaye am na jëmm yu baax yoo xam ne munu ma la bañ a tudd, ndax bi yëfi amee dañ ma woo ñëw jël ay xéwal andi ko ci bis bi, muy mel ni ku ñuy wax sëñ Ousmane Niang mu sëñ Abdou Karim Mbacke, Ak ku ñuy wax Ndiasse Ñang magam, ak ku ñuy wax Bali Mbaw, ak sëñ Pam Mbay, ak Serigne Baye Mbay mu sëñ Saliou, ak Serigne Asia dak ñoom ñëpp fi la ñu yendu tey, ñëw ànd ak réew mépp bis bi. Fi ma tàmbalee woon nag fi laay tëjee, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yow mi nga xamante ni yow laa jàkkaarlool, maa ngi lay sant, ndax bërki démb xëy na li la fenn woon du lii, waaye bi nga ñëwee yem fii tamit fexe nga ba ñuy nekk international di dund événement bi direct, fexe nga ba ñuy nekk international dara umpu leen li nga xamante ni mooy xew Thiès. Kon noo ngi lay sant, di sant sa nawle yi nga xamante ni yéen a fi bokk daje. Serigne Saliou Touré daal dem na, mënuñu koo fay, yàlla na nu ko yàlla fayal te taas na ci barkeem, njabootam gi mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxo, taalibe yi yàlla na ci yàlla teg loxo ci barke Cheikhul Khadim. Taalibe yi seen taxawaay rafet na, képp ku fi ñëw togg na ñam wi jox la kafe geek wasmeek lépp lu mën na doon, dara manqué wul. Doo fi gis mbuus muy taxawaalu, ndox sax buñ la ko joxee boo naanee ba pare den jël mbuus mi jël ko dem sàkkal ko pexe dem sànni ko fële. Gis nga ko foo wëlbatiku ni ngi sikar. Di nuyu nag ñaari soxna yi nga xamante ni ci dongoy sëñ Saliou Touré lañ bokk, di ay soxna yu baax. Gis nga leen seen laxasaay yi bi xew-xew bi amee ba léegi kenn tekkiwul sa laxasaay. Ki ma féete droite gis nga ko moom itam, ak góor yàlla yi nga xamante ni ñoom noo toog di tudd yàlla. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu soxna su yiw si ci ginnaaw moom itam, nga xam ne moom yàlla dafa dogal mu jeex tàkk ci sëñ Saliou Touré ak sunu waajur yu baax yi. Tey ci bëccëg nee naa la mbir mi kenn mënu koo lijjanti, ndax Serigne Saliou Touré maanaam waxuma la dara, mais ay soppe rek, ay ñi nga xamante dañ ko sopp te ñëw ci bis bi xajunu Thiès. Kon yàlla nañ ko yàlla fayal. Ni ngi daan la foofu sunu kàddu di wax yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana te taas na ci barke moom Serigne Saliou Touré. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Lu dëng ci kàddu yi ci mana, waaye li ma bëgg na wax ëpp na lii lépp. Man sama xol bi sedd na, ndax sama xol bi sedd gi nga xamante ni sedd na ko, li tax mu sedd mooy ki fi jóge ñun ñi fi nekk dana xam ne sëñ Saliou Touré am na ndam, am na ndam, ndax la ko fi Cheikh Abdou Lahad Mbacké andee woon kenn rëccuwu ko. Ñii ñëpp moo leen defar, man mi wax yor kàddu gi de wax moo ma defar, kon sëñ bi moom moo defar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp te di leen dalal, te bëgg ñu dal, te xam ne lii jëkke wuñu ko, te ñuy ñaan ñu mel ni sëñ Saliou Touré, ñu jaar ci ay tànkam, jaar ci ay ndigalam. Sëñ Saliou Touré dafa leeral yoon wi ba mu leer naññ, masuta nax kenn. Démb rek la ñu mujj a tegaat waxtaanam mu di ko waxaat. Nee na woowuma kenn lu dul dama ne la nañ liggéeyal sëñ Touba. Ku ma woote woowuma la ci liggéeyal, nañ liggéeyal sëñ Touba, demal, nee na bañal. Bu ma la santee leen lu nuroowul ak topp yàlla, nee na ba demal te ba ma, te lu la neex nag ma ko wax. Kon sëñ Saliou Touré fu ñu koy jëlee rek laa xamul. Ñoo ngi sant yàlla bu baax. Moo tax sàng nag damaa gis taalibe yi di daanoo ko mbëkk, ma yëkkati natoo di kerkeraan bi ndax defale ko xol yi. Mboolem murid yi déglu leen ma yee leen te mbiri Seex Bamba bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee may yeete, li may gëlëm gëlëm du tee may woote. Amaana koy nelaw nelaw lu ngi réer, waaye boo dee yeete dootu yandoor. Bu leen di fàtte yàlla ak dogal ya, ak atte ya ak sañ-sañ ya ak mbugal ya. Kattan gu ànd ak coobareem ca lay jëf. Loo gis mu xem bi neef manu sañul la. Dogal bu am day lëkkaloo ki xew xew, ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew sew. Te yàlla doo ko gis ba xam la muy jëf. Loo xejj xejj buur ba làq lay yëf. Ku gën a xejj gën a gis na toom ya, ku jege pee ya gën a gis tiisam ya. Te yàlla kan xarit ba lay musibaal, ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñuy baal. La yàlla jox xarit ba ciy maqaama, te mënu koo jëf nattu lañ koy xayma. Te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ yanam ba aw ca tànki bër ya. Lanabluwannakum li saabiriina sabal naasa li kaasibiina. Moom lañ waxoon yoneen ya ak lab daal ya, ak saaba ya ak wàllu ya xejjam ya. Waxaala xutbu law li yàl mbakkiyu radiya anhu la huwal makkiyu. Wa fil hadisi anna aballaha abaydoho bi nubatin abtalaha fa suma yasibari tibaahu wa suma bi harada istifaahu ahlu bali laysa lahum miswaanu wala laysa yansaru lahum diwaanu. Déglul ma wax la la daloon yoneen ya ak saaba ya ak wàllu ya xejjam ya. Soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon, mbirum sëriñ gaawan woyof ci baatin. Seetal borom muñ gañu naa xaayoo ba, sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba.
Te teewu koo sant di wax alhamdu. Moo tax ba Yàlla naa ko nihmal abdu. Seetal ma Daniyel ma daanu ci teen, ñu boole ko ki gaynde yee ko ci teen, gaynde ye far di mari moom muy ree, ñu far ko jàngal saara ya rey waare. Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal. Noonu yaa ko jàpp xër jëmmam ja ñaari gaal, muy bëgg a wax Yàlla yebal Jibrilu ni ko su ne e dootu am masoola. Soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata am xalila ak xalima, noonam ya génn nañ ko muy bay feela ba Yàlla rendi loo ko Ismaahila, ñu dellu taalal ko mbanum Namruusa, def ko ca biir Yàlla sëral solom sa. Seetal ma yonen ba ñu naa Yankooba, gumba na ay addi palamtu néeg ba dadaa si mborangoñ ya ginnaaw ba Yuusufa sanko ba fu mu jekk saxo aya safa. Soo xalamee Yuusufa ak bokkam ya, dellu xalam kasom ba ak tuumaam ya, dootoo ragal ku dul ilaahi naasi, doo yox yoxeeti ngir pexem xannaasi. Natub jullit day yokk ay maqaama, mbaa muy sippi ñaata bisub qiyaama, natoo di kerkeraani awliyaahi, ku weddi laajal xayru anbiyaahi. Mat nañu ko génne mu dem ba Najaraan, ñu di ko sànni doj tanaa day jibaraan. Noonu yaa ko génne Màkka ngir bañ diine, bi is ni rabbi la dem Madina, fanaan na ciy xunti, fanaan na ciy doj, ànd ak Ababacar lu nekk ñuy daj. Fob nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooy ke teewu ko doy kéemaan. Keroog la Yàlla wàcc saaru naasi ak fàllaxi moo ca ko xayru naasi. Bisu keroog la Yàlla daane kéefar, yëkkati islam, loolu day na tiitar. Duniyaa xanaa du moo di si jurul mominin wa jannatul kaafiri, ñooñu ñaar duñ ma ne dogal bu am Yàllaa ko def te xam naa lu man di am, soo gërëmul gërëm naa. Seetal sahaaba ya ginnaaw yonen ba, waree su ko wax ko xamu baatin ba. Am na ca mbir yoo xam ne làmmeñ du ko laal, am na ca mbir yoo xam ne des na ko misaal. Foo wajabal lim sàkku ama sajara, waaye dinaa leen ci musal fi la dara, ndax ko xamul yaaram mu dolli lak waar. Ku man arab na seeti nooru labsaar. Ginnaaw rasulullahi ak saabaam ya lañ leen di Ousmane dellu jëm Faaruux. Rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwaan ma soo ko woon mbir ya. Déglu leen yéen gaawaan, gaw nañ këram nga arbahiina yow ma wata satan, lii doy na fecci war ma. Kenn musa gis nañ dara Abdallahi, dañ koo salab dog bopp ba wóor na laahi. Yomal jumaa lañ toj batum càmmañ ba, bés ba ca des ñu toj batum ndejoor ba. Muhammadum Ababakar Sadiqu reyin wa jar na waaju nekk yuuxu. Rey nañ ko, wat ko sànni ci santaare, taxan defal ko boole ko himaare. Duniyaa di ci si gaay yi jëm ca Yàlla, di àjjana yéefar yi weddi Yàlla. Ku weddi laajal Ahmadul Mbakki yu bam laata tudd Ahmadul Mbakki yu. Noonu yaa ko génne néegi Mbakke baari, sandar ma saa nga naa ko ndar ngay jaari, mu jaari ndar ndar bëgg a dàq daaru, ñu daal di koy jarax mu way Ndakaaru. Ca alxames ja noonu ya doon lay waaru, boo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja Bamba wax nga waaru. Isa sakatu salikal mabita wa salikal lamina wa suboota tarat ila jihada bil armahi nafsi walakin sabahanil maahi. Noonu yaa ko génne foofa yóbbu galwa, mu sax juróom-ñaari atam cey galwa. Dem na ko naa kiri ba dem maa yomba te mas ta yokk yëxi ba del si Touba, kasoog fital mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Serigne Touba di wéy ci naasi. Mu ñëw ñu fab karcaga booleeg mbaaxaan ci kawi tuuma lépp def ay caaxaan. Galda bu Bamba du moromu kàccoor, ngaa xetukal deesu ko par ngal mboccoor.
Jërëjëf soxna si, dama bëggoon
Man la soxna Fatma Jasaawu Sakoor, soxna Fatma Sakho Jasaawu Sakoor, taalibe Serigne Saliou Mbacke, bëgg sëñ Touba ak waa këram ak ku ko bëgg.